Yow da nga fi nekkoon naan dama amay lomotif.
Lili la de, Lili la. Lili moo fi yegg dans tous les Sénégalais. Lili na daa gis sa le motif. Lili la. Man waxuma fi waxu le motif, laalu ma fi laalu le motif. Bul ma dugal, bëgguma jote joo Thiam Babel. Lili moo fi yéeg na ma Karbala yëg nga kaa bi xew. Ma ne ko ban kaa? Mu ne ma dañoo yor sa le motif. Ma ne ko yow xottu, mu ne ma xottu yooyu Thiam la sant te sa xottu la. Ma ne ko xottu Thiam Babel, mu ne ma waaw Thiam Babel ngalam. Ma ne ko yor xottu la nu mel? Lili expliqué ma façon xottu yi. Ma ne ah, sama xel ñaaw na. Waxuma fi ba tey waxu Thiam Babel. Lili moo fi yéeg ne ma yow da ngaa am le motif. Lili la, Lili fi yéeg ne da ngaa am le motif.
Waaw.
La
Waxul Lili, bu dee Lili ko wax.
Cus du fen.
Bu dee Lili ko wax.
Xoola, cus du fen.
Waaw, loolu lu ci jar xulli bët, loolu lu ci jar xulli bët ak yuuxu, loolu kay jaru xulli bët kay di maam. Bu dee Lili ko wax kay, loolu kay jaru xulli bët. Léegi loolu méttiwut, bu dee Lili moo ko wax jaru xulli bët. Ba pare man li ma neex ci yow mooy booy duul doo toog benn place. Booy duul da ngay mel ni postaan.
Booy duul nga mel ni sàppoot yaa ma dàq du Lili la.
Booy duul da ngay mel ni booy duul yaay raw yamb.
laajal cus cusoo
Booy duul sa kanam gi nii nga koy def, xoolal booy duul sa kanam gi day mel ni moteuru radiateur, nii lay def, nii nii nii. Booy duul man dama laa xam façon xam yow boo doon kaamil tari naa la, boo doon suukar jabet naa la, boo doon suukar jabet naa la. Karbala, Karbala, li ngay xëy di duul, di ndekki di duul, di añ di duul, di reer di duul, di xëdd di duul, di njoganal di duul, di subateel di duul, di supp jaleñ di duul, di bërëngu di duul, di mamaamalu di duul. Karbala duul ngaa duula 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 duul ba sa kanam gi di duula duuli paraan.
Damaa feebar, damaa feebar.
Sa kanam gu tëccu lii du jàmm, lii feebar la. Lii Du jàmm de, feebar la.
feebar.
Parce que yow duul bu doon facture courant sa baay day fay ba xëy dee. Karbala duul bu doon congrès de lay sët am nga
Damaa feebar, damaa feebar.
Master. Karbala nga Karbala duul maanaam doon bu duul bu doon sax
Toppate leen.
Xaalis barki yonent bi yaa Karbala, barki yonent bi yaa mën a duul.
Damaa feebar, damaa feebar.
Li ngay duul lan la?
Feebar la.
Ba pare man da ngay duul gratuit.
Feebar la.
Gratuit ngay duul.
Feebar kattan soxoon feebar la, xanaa doo dégg yow.
Man li ma metti mooy yow yaa ngi duul di actionné. Yow da laa jàpp de fii daal la mel.
Thiam Babel kattan Soxoon loolu feebar la, da nga koy nangu nga nangu ko, boo ko nangul nga katt soxoon nga wàcc sama live.
Waa ci feebar bi laay waxtaan, nangul naa la ko, jarul kat saxoon, nangul naa la ko di boo ma lay wax maam feebar bi la dal lan la.
Damay jékki-jékki rek.
Yow boo amul Maam yow da ngaa mën a duul façon duul boo xam ne boo amul loo duul da ngay toog ci sa salon, boo gisul kenn amoo koo duulal jàkkaarloog rideau yi naan
Thiam Babel sportif la yàgg. Thiam Babel faaw nga doon sportif, yàgg nga fee du doonoon sportif. Thiam Babel doonoon sportif. Gis nga nit day doon Sportif.
Kon duul am na sportif. Duul am na sportif.
Doonoon Sportif.
Duul am na sportif yow.
Thiam Babel doonoon sportif.
Duul am na sportif yow.
Damaa feebar.
Mbete match de gala.
Eh eh.
Mbete match de gala.
Thiam Babel faaw nga doon sportif. Di yàgg ngaa duul fii nga taxaw ne damaa gaañu. Man dama dañoo génnee sa sayu tàpp. Ma ni sa le motif moo génn.
Ah, kon léegi yow la du Lili. Kon léegi yow la du Lili. Liñ naan waxkat dina wax ba làmb taatam daan ne bii du sama bos, bii taatu jàmbur la.
Damaa juum.
Duul lay def lii, maam du juum de, mën a duul.
Damaa juum.
Maam duul kat dëgg nii ngay def nii lay def, day duul ba jaawale duul ak duulu jàmbur.
Kattal xoonam, damaa juum.
Yow tas nga diggante bongo maani, tas nga diggante artistes yi. Karbala tas nga seen kër. Karbala mën a duul a tax ñu génn la seen kër nga dem jëli ji appartement kilim ko ba mu sedd guy di tëdd.
Damaa juum.
Karbala mën a duul a tax ñi nga bokkal ñëpp bokkoo leen nday ak baay, ñii nday ngeen bokk, ñii baay, ñii rakki bàjjan.
Damaa juum.
Karbala dangaa duula duul ba am orchestre, duula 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 duul ba doon géwél, duul ba mën a bongo, duul ba am ay géer. Karbala.
Yow duul maa musuma dégg ni duul dañ naan tabax na kër waaye yoru ko, waaye yow de sab duul tabax na immeuble, yow yor nga ci sa bopp. Amoon na duul.
Cam feebar la rek. Feebar la rek.
Yow doo rus mën a fen.
Feebar la, damaa juum Thiam Babel.
Ba pare man waxuma loolu de, génn samay lomotif, génn samay lomotif, génn ko.
Nit day juum. Ah.
Génn ko.
Lala.
Lomotif yi nga doon wax génn ko. Man kay lomotif laa bëgg a envoyé naa la ko ci suba, maa la dégg nga koy wax nga ne envoyé naa la ko, yor nga ko, maa la ko jox ba nga yor ko, ba nga ko gisee da ngaa tiit. Yaa ngi dégg naka la nit mën a yàqee doomu aadama. Wane lomotif yi mu gaaw, ñun dañoo bëgg a gis. Génne ko téléphone, beneen téléphone bi nga yor, ñaari téléphone nga yor.
Ana ñaari téléphone?
Kon yoroo ñaari téléphone yi nga doon wax, benn nga yor.
Thiam Babel, baal ma.
Ba pare man da ngaa dul baal ma wala militaire dans la terre repos Karbala bu ne baal ma guléet lu musta am ci àdduna baal ma. Lii lañ naan de asgor boo ko jàppee di ko suqe di ko suqe di ko suqe, bu yàggee mu taxaw ne bu yaa yooyu laax yaa mën a duul sakab bu weng. Duula tax ma nga yor sa ñetti pepe rasta yu gudd ba ne congolong. Duula tax nga sol sa mayo bi di mel ne mayaar soserada. Yow yaa mën a duul, yaaroo Kounkandé. Yow yaa mën a duul ba raf sa ndaw.
Waa Lili nag, Lili mi xamul lu xew.
Lili man damaa waxul ay waxam.
Lili mi yëgul li xew. Ay Lili.
Yow Lili man damaa waxul ay waxam.
Ay Lili.
Lili man damaa waxul ay waxam.
Ay Lili.
Ndax koo xamante si nii yaa ngi dégg bis bu Yàlla sàkk Lili daa mën a maam Lili li lay won ak foowam. Lili moom li ko dal du jàmm, moom bëgg góor ak dóor la boole. Lili photo góor bu mu gis nga am abdominaux mu dugg ca commentaire ne may leen ma ko, buñ ko waxee da ngaa bëgg góor mu ne bu ma bëggul góor lan laay bëgg, waaye foqale ci góor nga def fëfale. Góor danga koy bëgg-bëgg bu yem.
Lili la, Lili la, Lili la.
Góor danga koy bëgg-bëgg bu yem.
Lili la. Lili la.
Lili nopp na fi Jóob de.
Lili. Lili la de, loo ko wax doyul na dee.
Lili nopp na fi MMK. Lili nopp na fi MMK.
Waaw.
Lili nopp na fi Fallou Fall mii mujjee génn prison te feebar te wéragul, nopp na ko.
Ak man, ak man.
Lili nopp na la fi yow.
Waaw.
Man mii Lili noppoon na ma fi, man mii Lili noppoon na ma fi.
Ale Thiam na dee de, na dee Thiam.
Lili nopp na fi Jibril.
Lili sama diggante man ak yow, ànd bi ñuy ànd si TikTok moo ko neexul.
Lili nopp na ñëpp.
Ak Diop, Diop kat xaw ma.
Ak Jóob de borom soow mi.
Diop kat.
Ba pare Lili man li ma metti ci moom mooy Lili moom amul catégorie góor, seetlu nga loolu.
Moom la loo ko waxal rek am na lu des.
Lili amul catégorie góor, maanaam Lili du xool boo nga, du xool sarmante nga, du xool mignon nga, du xool dara, moom jongal rek xarafal. Boo xarafee rek yaag moom mën ngeen a def.
Yow kay loo ko waxal rek sama yoon nekku si.
Waaye bu loolu jàllee yaa dàq duul Lili. Waaw, ndax yow ci Lili ci sa orchestre la bokk, yaa Youssou Ndour. Bu doon orchestre ma ne yaa ci Youssou Ndour mën a duul. Man fu ne la ma appel di woowee bandita sama xarit bi daa tiit ba woo ma di jooy, appel vidéo la woote décorosé rek jooy. Bandita ne ma càmbaabe li may dégg ba xam yow la, ma ne ko du man, daa jooy bay xëxët. Tey laa xam ne sénégalais yi bëgg nan ma. Fu ne laa doon jotee message, sama sinap bi toj la doon def. Ba pare booy duul da nga ciy ànd ak sérénité boo xamante si nii doo reetaan, doo wokkatu, doo fafargale, say bët du xef. Duul kat dëgg bu lay duul da lay xool ne la jàkk ci biir bët di la xool. Nga duul ba sa nopp yi ne fem, nga duul ba sa barbe bi tëccu, nga duul ba sa bakkat bi nduroo di nduroo guro, nga duul ba say yéen naaw, nga duul ba say bët feew ni bët ni bëtu lézard. Karbala lan la? Karbala lii mbaa
Damaa feebar rek.
Karbala lii mbaa sa jàmm la.
Damaa feebar rek.
Duul a tax maanaam nga mën a bongo baat boo wax doo ca delluwaat.
Damaa feebar rek.
Duul moo tax nga mën a bongo baat koo séqal géew, koo séqal géew, koo séqal géew.
Ba damaa feebar nag Thiam Babel. Boo may faj nga faj ma xam nga nag Thiam Babel yaa ngi bëgg a bël. Thiam Babel kettal sa xool ak sa musóor bi nga mel ni Dakar dem dikk. Xam nga la laa la yëgal, yaa ngi bëgg a ëppal. Damay katt sa xool nga mel ni fu ñuy tayee cere. Thiam Babel yaa ngi bëgg a ëpp. Thiam Babel sa forme terre bi. Thiam Babel nga mel ni 69 bi. Bii 69 bi mooy wër Ndakaaru Njaay jël Jóob Sangomar soog a taxaw. Sa façon forme kaas.
Sa façon forme kaas bu ñaaw. Thiam Babel, sa musóor bi nga mel ni buntu université. Bu may waxaat ngay waxaat ne naa katt sa xoon. Sa forme silenement.
Man duulkat Ci yow laa ko gis.
nga mel ni bëy bu jigéen.
Bu njëkk duulkat buñ ko jàppee day wokk dong li sëgg.
Wokku naa ba mu dagg.
Am gàcce.
Wokku naa ba mu dagg.
Bu njëkk duulkat buñ ko jàppee.
Waaw.
Yaa ngi dégg, baal ma lay wax, tëj wax ji ne pare naa.
Thiam Babel, wax naa baal ma te wokku naa ba mu dagg.
Mais li lay wan ne maanaam li nga nekk, li lay wan ne
Danga maa bëgg a rey. Kattal sa xoon nga tëj sa gémmiñ gi.
Ba pare taxaw di justifié wu di fépp, mooy wane ni duulkat dëgg nga.
Kattal sa xoon nga mel ni 69 bi.
Jàpp duulkat ci àdduna la jàpp.
Waaye nag su ma nekkee bu ndaw bi, yaay nekk bu mag bi. Thiam Babel, xam nga lan la? Yaa may dégg, bëgguma jot ak yow ak sa forme taxi. Thiam Babel, yaa ngi bëgg ëppal. Kattal sa xoon nga bàyyi ma.
Yow duul ak sa loxo yi di mel ni mbàjj bu ndaw.
Yow kattal sa xoon ak sa forme njegenaay nga mel ni saagu oddo. Kattal sa xoon nga mel ni saagu oddo.
Yow sa tuñ ñu gudd ñu mëntee xool.
Waaye yow demal ak sa bakkan bu gudd ne 19.